Internet yi à travers Albourakh TV Events, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ay ci ñu toog ak ki nga xamante ne nag mooy Père Mansour Diop, di magu Pikine, nekk ki nga xamante ne mën nañ ne ancien lutteur la, mais ba tey bàyyiwul li nga xamante ne ci la nekkoon, ndax booy topp ay mbër di leen conseil, kon métier ba nga ne woon yaa ngi ci, di ci def lu baax, di ci wax lu baax. Mu nekk suñu papa joo xamante ne macha Allah nit ku baax. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb démb, làmbi tey, làmb tey ak xale nan lañ war a comporté woo, ak mbër nan la war a comporté woo ci jamono ji ba ci supporters yi. Non, tey du yomb de. Père Mansour lañ toogal de, neex waxtaan. Père, maa ngi lay nuyu di la si.
Maa ngi lay fay, Pël. Wax dëgg Yàlla, yow nag dama laa mënulul dara, wax dëgg Yàlla, mais dama ne woon du ma fi wax tey fii ci Ndiassane, waaye comme yow mënulu ma la dara, wax dëgg Yàlla, nga nekk sama jarbaat, loolu moo tax mënuma ci génn. Beneen bi ci des mooy Alburaax, te kër Alburaax sama kër la. Kon wax dëgg Yàlla duma ci mën a teg baat, damay ñëw rek ànd ak yow mu maase ñu waxtaan ci jamono ak li daan xew ci jamono ak lii xew léegi. Waaw, yow laa déglu.
Léegi damay ñëw ak yow, làmbi démb ak làmbi tey, ban différence la am, Père?
Différence bi ci am, Pël, bëri na. Différence bi ci am bëri na. Différence su làmb démb ak làmb tey, différence bi bëri na. Maanaam li amoon ci histoire ci mbëru jëkk ya ak li nga xam ne moom la daan def ci culture làmb ak ci saf-safu làmb yëpp, dañ ko tere ci làmb léegi.
Muy lan?
Mooy bëri na ci, parce que amoo droit gàddu ndaa daw ak moom ba fii nga dur ko fa. Amuloo ci droit, amoo droit taal, amoo droit taal benn taal flamme, amoo droit yor béjjënu kooba.
Pétale di tàkk.
Waaw, te pétale yi tàkk. Kon foofa am na différence. Beneen bi ki des mooy mbër yee woon ak mbër yi, seen i jëmm duñu benn, seen mentalité duñu benn, seen xel duñu benn, seen i jëfin duñu benn, duñ benn.
Maanaam comme Yàlla ak Yàlla la daal yow. Mbër yi démb yi ak mbër yi.
Mbër yi jëkk ya, liñ doon am ci xaalis, ki ci ëppale woon ci booy am 1 million lay am. Ñi ci des ay 800 000 ak ki 900 000, yaa ngi dégg, wala nga gis ñoo xam ne 500 000 la ñuy bëree. Loolu moo fi amoon. Ñu dem na ba jamono ba ñu agsi fii, sponsor am ci làmb. Dégg naa sax ñu wax ni Tyson a indi xaalisu làmb, waaye dafay fekk sponsor, ndax Tyson bu ñëw ci làmb feeñ te sponsor amul, mënu fay indi dara, ndax sponsor moo indi làmb, moo indi xaalis. Sponsor mooy tëgg làmb, am sponsor mooy tax nga fay mbër mi. Kon nag foofu damay bëgg xamal nit ñi rek, Tyson def na fi lu neex, def na fi lu rëy, mais bi muy ñëw bay laaj 100 millions, dafay fekk sponsor yu taxaw, moo tax mu di ko laaj, ñu ko di ko fay.
Bu ko sponsorisé tamit.
Waaw, loolu mooy li nga xam si moo ci am na. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy li fi am quoi. Mais noonu daal la demee. Boo dee wax ñun la Robert, lieutenant Robert Diouf, wala ñu naan la Mbaye Gueye Tigre de Fass, wala Maam Gorgui Ndiaye, wala ñu naan la Faga 1 wala Faga 2, yaa ngi dégg, wala ñu naan la Pape Diop Boston ak ñoom Aliou Ndiaye médaille d'or, wala ñu naan la ay Jaxate bu Pikine wala Naaru bu Pikine, yaa ngi dégg, ak ci Falaye Balde. Yooyu loolu fi amoon. Mbër yooyu, mbër gi nekkoon ci ñoom dootul am ci benn mbër ci àdduna. Waaw, dootul am ci benn mbër, sincèrement. Waaw, loolu daal wax dëgg.
Mbër nan la war a comporté woo?
Mbër ni mu war a comporté woo yomb naa wax. Mbër da ngay ñam, da ngay nangoo entraîné soo amee combat ak boo amul combat.
Bañ a doon mbëru événement.
Waaw, bay voilà, da ngay nangoo entraîné soo amee combat ak boo amul combat. Lii mooy dëgg. Loolu boo amul combat sax, ci nga war a gën a entraîné di xaar combat. Loolu mooy dëgg, waaw.
Day pare.
Nga xam ne bu combat ñëwee rek da ngay raay rek, mais dootoo force action, ndax fekk am nga doole ba pare. Waaw, ba pare nag muñ fo, bàyyi fo, muñ fo. Waa si, ah si, ah si, muñ fo, parce que làmb doo place doole la. Ku amul doole mënoo caa bokk. Ñi fiy taxaw, da nga fiy gis mbër yoo xam ne amuñu doole, nga gis ñu simee ko nga xam ne amuñu doole.
Lan mooy waral loolu?
Li koy waral mooy ñàkk entraînement. Am na sax mbër yoo xam ne ñi ngi entraîné ci làmb, ñi ngi bëri ci làmb, mais xamuñu fan la ñuy jaar bay entraîné bay am doole. Xamuñu ko. Boo leen yóbbuwoon salle de musculation, mënuñu entraîné seen bopp, mënuñu ko.
Maanaam mbër dafa war a joxe boppam.
Mais pël, làmb da ngay wut ay coach yu baax. Làmb da ngay am ay ancien lutteurs yu la dar di la xamal lan mooy làmb.
Mais doo tëb la dugg ci làmb te amoo loolu. Soo ko amul ci pertement rek ak mer ak jooy ak jiñaata rek ngay mujjee, ndax jànguloo dara, jànguloo dara quoi. Xam nga nu mu mel, jànguloo mécanicien, nga xëy gis oto bu baax ni da koy réparé. Noo koy réparé?
Dëgër fit weesu loolu.
Jeex na.
Looloy am fit.
Mooy làmb. Ramassement di jambe mooy maanaam songu nit, da nga ko war a jàng ba mu mokk. Buñ la songee, ni nga ca war a rëccee, da nga ko war a jàng ba mu mokk. Téye sa loxo fii la, da nga ko war a jàng ba mu mokk. Dëbb col ëñ lalli, da nga ko war a jàng. Yooyu yëpp da nga ko war a jàng. Ah.
Buñ la mbootee mbootu.
Mbootu bu jolol sax, mbër mu ñu koy def la plupart mënuloo bëre, ndax mbootu jolol dernière action la, dernière bëre la, bëre bu tardel la, bëre bu tardel la. Ñu egg la ci fenn fi te mënoo caa génn, nga féetewoo mboot pour mën caa génn. Dégg nga fi waxee? Loolu mooy mbootu yolal, mbër bu tardé la, dernière action la. Da ngay retard ci combat wala ñu fees ci yow, song la, àgg ci yow fu sori. Léegi li nga ciy xef rek mooy mboot. Loolu mooy wax ji quoi, mais.
Lan moo lay gën a neex ci mbër bu mbër simmeekoo biir stade wala nga toog si sa waaw?
État, forme, forme.
Ban façon forme?
Munu kenn mënuñoo nax. Mbër bu ci summee ko, ñu xam ndax am nga doole wala amoo doole. Forme, nga dox ñu xam ne yaa nga état, nga wane ginnaaw ñu gis ci yow état. Ndax ni kanam di amee état, kanam jëmm, nga xool façade nit ki, xool face devant bi, xool biir bi, xool dënn yi, pectoral, mu romb la wan la gannaaw, nga xool face derrière ya, xool xottu taat yi nu mu toll, nga xool digg ginnaaw gi ak lombaire yi, maanaam ak trapèze bi, da ngay xam ne kii am na doole wala mu doole. Waaw, mais am na yu jëmm yoo xam ne si rëy rek da nit day rëy ba pare woyof. Li koy war mooy graisse kese lay doon, muscle bi dëgërul. Yooyu dafay am ci làmb ji fii yéen am.
Daa war a dëgër saf saf.
Ii, a Balla Gaye mu Balla Gaye Tapha Tine bii passé, noo gisee Balla Gaye par rapport ak bi muy bëre Bombardier, est-ce que nii la meloon? Par rapport ak bi muy bëre kii Gris Bordeaux, est-ce que nii la meloon? Waaw, léegi dama la wax la léegi Modou Lo bi muy bëre ñaari combat yi, Ama Baldé ak Boy Niang, gis nga état bi mu yor. Bu ci nekk bi mu ñëwee da nga xam ne am na doole, ndax yaram bi dafa fermé. Nga gis muscle bi fermé, nga xool biir bi dara newu fa, mu wóor la ni kii mi nga kattan bu wóor. Barre fixe mbër da ko Déedéet, barre fixe mbër da koy ñemee.
daan doon avance bi di nelaw.
Barre fixe devant, barre fixe derrière, mbër da koy ñemee. Mbër dafay ñemee jël poids teg ci loos, wàcc, jonkan jóg, jonkan jóg, flexion devant derrière, flexion, flexion assis, jël poids teg sa kaw loos.
Du la blessé.
Non, da ngay déglu espace waaye mbër muy lekk ay millions naka ngay blessé woo? Xanaa bon non, amul doole, amul doole. Mbër buy gaañu ci entraînement, amoo doole, amoo doole. Mbër bu daw 400 mètres, ñun la bëri nga bu dékku 400 mètres te mënoo ko daw, amoo doole. Yaram dafay fermé, muscle dafay fermé, si di ràbbaloo, muscle bi dajaloo boobu nit ki bu doon dox da ngay gis ni carrément kii am na kattan. Wax ma dëgg, mais dem naan say protéine ba doyal, ñëw di nax niñ ci sta yaatu ak dënn. Non, kooku moom mënoo nax nit ñi. Nit ñi léegi xam nañu état quoi. Non, c'est pas vrai ça.
Da ngeen a sàngoro waaye nelaw leen.
Non, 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 mais kan mooy nelaw? Ñun ba ñu juddoo ba léegi ci forme lañ ne, ba ñu juddoo ba léegi ci état la ñuy dund, ba ñu jógee ba léegi kenn mënuñu wax làmb. Double Less xam nañ ko, xam nañu Alioune Seye, xam nañ Daouda Fall, ah, xam nañu Papa Kan ma nekkoon jaaro yi, ñoo ñëpp xam nañ leen. Kan moo ñu mën a nax ci forme? Bët bu yàgg xool lu baax, yàgg xool lu bon. Saa yu gisee lu bon xam ko, bu gisee lu baax xam ko. Ah, c'est ça, loolu la quoi.
Ñu ñëw ci Papa Kane moomu nga wax.
Kan?
Papa Kane.
Waaw.
Mi nga wax écurie Thiaroye.
Waaw.
Thiaroye boobu mu ñëw sa kër fekk si sa doom muy Boy Niang. Moom nee na fa mu seeloon gaal gi rek fa la ko seel.
Kookan la?
Boy Niang day yéeg ci gaal gi rek rek.
Papa Kane man.
Dama ne ñu ñëw ci Papa Kane mi ne Thiaroye.
Déet, Papa Kane man moo nekk Thiaroye.
Lan nga wax léegi?
Papa Kane bu Thiaroye.
Waaw, loolu laa la wax.
Kan mooy Papa Kane bu Thiaroye?
Père Mansour, dama ne la Thiaroye laa ñëw ak yow.
Ah, Thiaroye dag mën a Thiaroye laa ñëw ak yow. Waaye boo mën a Boo mën a Papa Kane bu Thiaroye te Papa Kane dee bu yàgg, daf may jaaxal man.
Thiaroye boobu nga tudd. Moo tax dama ne la Papa Kane moomu nga wax te mu ne Thiaroye, ci laay ñëw ak yow, ndax seen doom mooy jóge Thiaroye ñëw, nee na dafa seel gaal gi. Muy rëg-rëg.
Waaw.
Te nee na gaal gi Boy Niang da ciy dugg, da ciy yéeg.
Loolu nag mënu ma la ci wax dara për xam nga tax mënu ma la ci wax dara. Gannaaw suba xam nga la war a reere yow. Ah, kon jeex na.
Gannaaw suba, gannaaw suba xamuñu lu ñuy reere.
Xam bëgg-bëggam la wax rek.
Lamb nag ba non dafa nànk rek. Xam nga man yëfi comédien du ma ko def. Nit ki booy wax da ngay wax aqulaay taala. Ndax man lu may wax ci làmb du ma ko caaxaane. Dama naan dut baaraam. Mais fu ñu àggagul foofu làmb ba nga ko mën a atte, da ngay bàyyi ba làmb ji àgg ci le jour, wala nga bàyyi ba làmb ji àgg ci dans la semaine. Mbër yi dem nañu entraîné, ñëw nañu, nga gis leen ñuy génn seen vidéo, ngay jàng ñaari mbër yi ku ci nekk. Ana Modou Lo, yaa koy gis ay entraînement, gisoo ko? Siteu, est-ce que gisoo ko? Loo mën a wax ci moom kon da ngay looy ko.
Moom gaa yaa ngi koy gis.
Semaine bu combat bi desee une semaine ci nga mën a gis Siteu, mën a wax ni ah wala non. Noonu la mbëri demee. Lamb bala nga ko mën a wax day egg ci semaine bi, ndax lamb bu ñu ko songee dañu naan diway daan, diway daan, diway daan. Lamb diwa mën ba lamb ji gën a jigee, mentalité yi di changé. Ah, li ñu waxoon, attention, ah nangam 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 nangam. Mansour, bu ma lay xool da may fay, fayoo ma dara nga ma fayul. Noonu la demee, waaw. Dégg nga wax.
Ki nga yar, tàggat ko, xam ko, muy Boy Niang, ak façon bi Reug Reug di bëree, du pénaliser benn côté Boy Niang?
Ci lan?
Ci ni Reug Reug di bëree rek, ni gars yi di wax.
Mais Reug Reug lu muy bëree?
Façon bëree Reug Reug, xamoo ko?
Façon bëree Reug Reug lan la?
Mooy ni muy bëree ñëpp rek.
Reug Reug deful dara lu dul xeex, sànni kurpeñ, songu, caxabal mbaa mboo teq galgal, dëbb col añ lalli.
Bu ko indilee Boy Niang nag?
Waaw, bu ko indilee Boy Niang, est-ce que Boy Niang jàngu défensif loolu? Mbër moo fi gis jàng na ku ko war a teq, ku ko war a galgal, ku ko war a mboot, ku ko war a saxar bi, ku ko war a caxabal, yooyu yëpp mbër ma jàng na ko. Ne mu dëgg la. Kon léegi loolu mënoo cee atte dara fekk lamb ji àggu ci dans la semaine. Dans la semaine mbër yi ñibbisi, ñu nekk ci veille de entraînement ci géej gi ak dune yi, ci nga mën a waxee. Mais actuellement loo wax lu soof la, ndax gisoo leen nekk ci veille de combat. Dama lay dimbali rek, soo bëggee li ngay laaj am tonalité, saa yoo koy laaj ci làmb na nga xaay ba làmb ji jege. Su ko defee.
Mbër bi wax la ñuy laaj.
Mbër bi ban mbër a wax? Non.
Rek Omar Kane rek.
Kaayu nag moo wax la. Xaaral ma wax la. Man du ma déglu waxu mbër yi. Gis nga mbër moo fi fay xaalis, soo ko laajee mu waxal la. Mbër moo fi fay xaalis, soo ko laajee mu waxal la, parce que dafa war a wax. Am na mbër yoo xam ne bu ñu demee voyage yi dañuy nëbbu ba ñibbisi, ba le jour de combat duñu wax. Ndax li xewoon ci jamono mooy mbër bu dee waajal combat, amoo fitu ñëw këram. Su ñëwee le jour de combat ci biir kër, ci biir làmb ji, amoo fitu ñu nga ko bay wax ak moom. Yow en tant que déedéet.
Bu njëkk ba looloo xew.
Su ma gisee mbër mu takki gàllaajam, rango ay gàllaajam, ñëw ci liggéey bu ñu lay laaj ndax ngay wax, da nga may soof, parce que du yoon. Arñe làmb ak bëgg ndam nu mu méttee, yaa ngi dégg, métti métti ba ca ne ak ñàng ga nga war a ñàng ak métti lu métti lu ba nga war a métti lu pour bëgg am victoire, foofu yoonu wax dafa amut. Déedéet, jëf rek moo fa am. Loolu may wax ci quoi, parce que mënoo dégmal combat, ñëw le jour de combat, yow bëree goo di wax, looy wax? Da ngaa war a mel ni gaynde si bi gu jóge ci àll, ñi ma ngaa fekk gaynde ci diggu àll, nga daje moom di ko micro, jeex na. Sadio Ndiaye bu njëkk ba ba daan sibb rek, wala Papa Ngom bu njëkk ba, suñ ko dóoree mbaaru bukki ba mu génn, yow ñi ma woo ko jege yow. Ah si, xam yaa ma gën a xam li ma la wax. Wala Lamine Ndiaye bu Kaolack, wala Njiin Fay bu Kaolack, ñi ma woon loolu. Mbër day ñàng, mbër dafay xajam, mais doo jóg préparer ce combat, le jour de combat yow nga war a stress su bëgg ndam di ko boole di wax ci ay micro.
Maanaam yow boo gisee ku koy def da nga koy jéppi.
Non, dama koy jéppi. Mbër du wax, mbër day bàyyi ba daan doo ko wax. Am na mbër yoo xam ne sax bu ñu amee victoire bu rëy duñu wax, dañ fay romb journaliste yeeg yëpp wuti kër seen kër. Mais loolu mooy dëgg.
Balla Gaye noonu la def contre Tapha Tine.
Soxla fekk ko këram, mais loolu mooy personnalité. Mais bëre ba pare yéeg ci kaw yi tribune di wax.
Xam nga ñun dañoo fàtte.
Bu lo fàtte fàtte bi yëpp mooy dañ leen ko may rek. Bu ñu leen ko may du ngeen wax. Lii mooy dëgg. Lamb dafa yomb léegi ba pare xaw a légère quoi, xaw a légère quoi, xaw a légère quoi.
Supporters yi léegi ak yéen seen jamono ni gars yi doon supporter, différence bi lan la? Ak bu ñu waree changer ñoom comportement mooy supporters yi léegi nan la ñu war a def?
Supporter yu jëkk yi daan seetaan làmb ay amateur la ñu woon. Marché ci leen la jànnee, marché Sandaga, ñi nekk ay bureaucrate, nekk ay driyanke yu góor. Ni driyanke bu góor, ni driyanke bu jigéen amee, noonu la driyanke bu góor amee. Sañ sekkat moom la ñuy wax driyanke bu góor. Rafet, mën a solo, jekkal saw yaram ba mu rafet, di dawal oto bu rafet. Loolu la ñooñu xamoon. Nga xam ne loo xam ne la ñoru xëccoo baaw baab baaw baab bu laay mbuub, wala nga ne Sorano, wala nga ne làmb ja. Loolu la ñu xamoon. Ay driyanke yu góor ñu daan seetaan làmb. Loolu moo fi amoon, ay amateur, vrai amateur. Léegi nag affaire de nawetaan la, nawetaan moo am léegi. Li Léegi gis benn boy bu sol yu xeeñ, sol yu xasaw, ba pare taxaw di yuuxu, yor ay yat wala bu gàddu xeer, de ba pare di daw di njaab naan di njaab, solu Cabral.
Supporter yi léegi. Naan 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 naan.
Solu Cabral, wuy ma, solu Cabral, tagal ko, tagal Cabral ba di dof dof lu ci kaw nit ñi.
Waaw, day daw rek.
Waaw. Kii kan la? Kii kan ah?
Day zembere.
Waaw, xam nga. Ñiira Siteu yee Siteu, mais loolu du amateur, loolu du amateur, loolu du amateur. Toogal ni, toogal ni Babacar, toogal. Namm naa la. Naka affaire yi? Yaa ngi rafet rek. Wallaay ndeysaan. Babacar a nga noonu, Babacar a ngi noonu. Noonu la demee. Li xewoon ak léegi dootul benn.
Acca, léegi nag fi may tëj ak yow, boo amee conseil boo jox Pokola, lan nga koy wax?
Non, Pakola dafa ndànk. Pakola sama doom la. As Mbaye ko jur, kon maa ko jur. Man dama am ñaari côté ci Pakola. Damaa nekk nijaayam ndax ko ma balde sama sœur, ba pare nekk baayam ci As Mbaye. Dégg nga wax ji baax. Pakola maa ko jur. Su ma amee lu may wax ci moom, barki dem def naa ci moom sortie, mais dañ maa forcer rek ba tax ma wax ca, mais bëgguma ci woon wax ndax gisuma ko mu def, gisuma ko mu am histoire, fekkew ma ko. Waaye dama koy gën a ñaax rek ndax man dama ko yéene. Xamul tax ma yéene ko yaayam. Yaayam laa yéene ndax yaayam guerrière la, ba pare nekk di ko baax, ba pare bokk ci làmb, bokk ci biir Pikine, te kuy bëri ci biir Pikine combat Baldé participé na ca, ma nga ca togg ya, ma nga ca leneen di ànd ak yaayu mbër ma. Kon Pakola man dama koy yéene. Li ma wax ci moom keroog moom rek laay waxaat. Damay koy ñaanal Yàlla, Yàlla musul ko ci coow, Yàlla defal ko bayre, yokk bayreem te may ko xéewal. Li mu koy am, bu ma ko amee lu ma koy wax, dama koy wóolu ba mu ñëw, ma waxtaan ak moom ci lii. Mooy loo am joxol sa yaay mu dencal la ci nafa am. Su ngeen complété ñetti combat ba ñeenti combat, tënku leen dem jëli terrain. Su ngeen fa defee seen ñetti pant, baax na. Sa yaay nekk, sa yaay mi ngi sax ci en l'aise ndax ku dëkk kër Ama Baldé xam nga ne kër ñoo Ama Baldé, Ama Baldé defar na ko. Waaye sama yëf yi bopp daf maa dàqal te Pakola na seet ci moroom mi nga xam ne kenn ku ci nekk mënoo am 2 millions, mënoo am 2 millions. Pakola làmbam dafa am ñaar ñu ci participé: Ama Baldé, kër Falaye Baldé, doomi Kumba Balde. Kon na garder loolu, na ko garder, fexe ba am ci teraangaam, dimbali yaayam, amus pàkkam, def ca ñetti pantam, yaayam na ca. Su xëyee gis yaayam, su gontu jee bu ñëwaat fekk fa yaayam. Man loolu la am ci lu ma koy wax.
Jërëjëf, am na solo.
Jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax pël, di la ñaanal Yàlla, Yàlla mosul la ci cet ak musiba ak balaa. Nit ku baax nga, wax dëgg Yàlla, jantal faam nga. Sénégal nag, soo baaxee ba pare nekk star ca la ngay def, dañuy iñaan, dañuy soxor. Dégg nga coowul Aziz Ndiaye lii te la mu def kenn mësu ko gis ci àdduna. Waaye xañaan yi gis nga leen, ak yàqkat yi ak ruubekat yi nga xam ne mënuñu, moomuñu, amuñu, yoruñu, puusuñu, paasuñu, ñooy war di yàq ak a wax. Ñooñu da nga leen fay bàyyi te ne ca la nga ne. Jërëjëf, waaw.
Ayca Safi, nuyu naa la.
Waaw, Ajaratu Pël, maa ngi lay fay bu baax, di la siyaare.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm ba xam boo amee jàmm damay am jàmm.
Combat yi toll.
Waaw, comme baay, waaw, ñu ngi déglu gars yi rek, ñu ngi déglu gars yi rek di xaar.
Gaa yi ngay déglu, ñu ngi lay woo wala woowuñu?
Non, bàyyi woowuguma, Aziz woowuguma. Ah, dama ne Du Alburax la ñuy waxee. Ñoom Alburax. Waaw, moo tax man la bàyyi wooguma Aziz wooguma.
Yow ñan nga bëgg a bëreel yow?
Man ñëpp ñëpp laay bëreel man. Ñëpp. Non, xam nga gars yi koo kilim rek affaire mbër da yaakaar leneen la, mais man bàyyiwuma fi kenn képp ku
dugg. Ñaata combat?
Wax dëgg Yàlla jàpp ma ko, mais bari na.
Bu mujj bi rek nga jàpp.
Waaw, mujj bi laa jàpp, waaw.
Muy ban?
Loolu moom daa ci wax muy ban. Kon li ma bëri ci làmb ba na 300 combats.
Ah, kon yaa ngi Cheikh Niang nga yem.
Cheikh Niang noonu moo ma rawee ay 16 combats yooyu. Ma koy nuyu. Cheikh Niang moo ma rawee ay 16 combats.
Wala Moussa.
Léegi mu ñëw de gaaroo gaar, léegi mu ñëw de. Léegi mu fekk la fii bu soobee Yàlla.
Maanaam bu ñu la doon tëgg, ñan ñooy say adversaire?
Non, man ñi ma war a bëri xam ne seen bopp, xam nga tey.
Booy yi la wala ñu mag ñi? Fan nga bëgg a samp, fan nga samp sa ndënd?
Non, xam nga làmb léegi moom dafa am ñaar, dafa am grand contre petit, am raw gàddu. Raw gàddu mo tey jii koo lim mën na laa bañ a bëgg, mais ngeen lépp proposé yow it mën ngaa bañ a bëgg noonu, mais làmb léegi dañ ne grand contre petit, am na grand yi fi nekk te man ci petit yi laa bokk, war moo def grand contre petit bu neex waaw.
Grand contre petit, yan grand la?
Dëgg ma la sànq la répétition est pédagogique, darul ngay tudd dur, mais ñeen ñi war a bëri xam nañ seen bopp parce que làmb dafa yaatu.
Ñu ñëw si Thiès. Thiès lan moo tax bu ngeen xawee jug rek après ngeen digaat? Lan la, ñàkk jàppale la wala yéenay dem ba découragé? Lan mooy problème mu Thiès?
Non, fii ñàkk jàppale amul, jàppale bu des la ñuy wax, jàppale bu des, parce que am na ñoo xam tey jii sax yaa ngi bëri te xamuñu la, ñu ngi seen course di la ñaanal, ñii di la gënal ay sarax te xamoo leen, te amaana sax boo ñu rombee doo leen nuyu. Mais doon wax tey jii maanaam jàppale poos bu fës, maanaam am ko xam tey day taxaw gënal ay 4 bologu billet wala 5 bologu billet, may la ay car, loolu la ñuy jooy ci autorité Thiès yi. Am na ñu ko def nag, mais du ñëpp. Mon ami, nam naa la. Waaw, mais Dabakuru li muy tekki, Dabakuru li muy tekki. Waaw, noonu la demee quoi. Kon na ci ñaan ndax tey jii bu dee mën a bëre rek am na benn dëkk ñaari gaar foo ay jëm fa ngay jaar ko fa fa laa lay xaar, am gaar, am gaar, am aéroport. Kon tey jii ñu ngi naan autorité yi rek ñu gën cee jàpp. Waaw, nañ ci gën a jàpp rek parce que ñoom ñun lañ am, ñun tamit ñoom lañu am, ndax tey jii ñun mënoo dem ci yeneen écuries yi nekk Dakar, te su boobaa écurie bu ñu dugg dañuy téye parce que am nañ suñu qualité bopp, mais dañoo préféré toog Thiès parce que ñun ñëpp bu ñu demee kan mooy toog Thiès, kan mooy porter drapeau bi. Léegi nag moo war a ñu dem toog fan dëkk ngi sax bu ñu xëyee dem entraînement amay xale yoo xam dañuy gis bëgg a mel ni ñun, te ëllëg ëllëgu Yàlla la. Ndax tey jii ba ñuy créer écurie Parcelle, est-ce que Modou Lo dugg na ci làmb boobu? Ay ñoom métrage ñoo fa nekk, ay ñoom Xaadim Gajaga, ñu dem ba ci biir ngay dégg lan le roi des Parcelles Assainies, nga dem ba ci biir dégg xarañ loo, dem ba ci biir dégg le roi des arènes. Kon làmb noonu la. Tey ji amaana ñu ñoo porté drapeau bi, mais ëllëg ñun duñ ko mujjee, ñeneen ñoo koy mujjee. Kon ñun ñu ci nekk nañ ko rafetal te sellal ko, teg ko ci yoon ba ëllëgee képp ko am tey ji da ngaa bëgg a nekk mbër, nga bëgg a mel ni ñun, bu la nee diw ngeen diw mooy sama royukaay, ñu loolu la ñuy souhaité.
Ayca, kon maa ngi lay jaajëfal di la kontaan.
Waaw, léegi loolu laa jëmale xew ci jamono. Yow yaa xew ci jamono. Ay pël da am naa nag tey.
Jaajëfal naa.
Jaajëf, jaajëf.
Ayca, Modou Baye Fall, maa lay nuyu di la ziar.
Bu rafet, maa lay fay di la ziar.
Am nga jàmm?
Bu baax a baax, di ñaan Yàlla yokk ko.
Ayca, Modou, lu muy waajal?
Waaw, ñooy waajal rek le 19 janvier ci diggante Bécaye Kaw Gourdin, Vengelo Sniper, Lagrose de Ton Sita ak yeneen combat yi waaj a taxawal.
Des na combat yi, des na.
Waaw, combat yi dañu commencé nii rek, mais combat yi des na, des na, waaw.
Da ngaa stand by yoon, lu xew? Da ngaa découragé woon wala da ngaa bëggoon noppalu wala lan moo xewoon?
Non, làmb moo métti. Yow xam nga li ma nekk muy mécanique, li mën a àndal bëriwul. Comme pël bu rafet bu paane ñëw toog ci garage nga war ko surveiller otoom, mënoo ko booleeg làmb. Te boo amee ñaari client yu mel ne pël bu rafet rek, yaakaar naa doo tal leen. Moo tax làmb ji moom dañ ci mënu dara rek, mais kon dañ koy bàyyee gars yi. Mais comme gars yi moom dañuy woo tout le temps, da nga war a ñëw, da nga war a ñëw, moo tax ñuy xool ay zone yam rek di ko organiser, di ko def quoi, waaw.
Saison bi tëj ubbiwaat, maanaam bi tëj amul benn jafe-jafe boo si dund ak journée bi nga xamante ne ci nga jóge woon?
Non, jafe-jafe moom du ñàkk ci làmb. Boo koy organiser làmb moom am na yoo xam ne mënul ñàkk. Souvent mu metti lool nag, mais lu metti góor lay dal, te ñoo opté làmb te xam na ne làmb yombut. Moo tax lu ñu ci fekk rek dañuy xam ne mooy yoon. Aha, dund nañ si ay bànneex, dund nañ si ay naqar, mais loolu ak àdduna ànd. Même bu dul làmb sax, Àdduna moom, souvent des fois nga yeewu ñu waxal la wala ñu defal la loo xam ne yëgoo tinuloo. Xam nga, looloo tax lu ñëw rek dañuy jàpp ne rek àdduna àdduna la quoi.
Bii di ñëw, saison bii di waaj a ubbi, boo amee looy ñaax waa CNG pour ñu dooli ko, lan ngay wax ak lamb bi li ñuy wax 16h mu commencé, 19h mu tas?
Non.
Ngeen war a tuddee drapeau, parrain yi war a ñëw wala marraine yi.
Lamb moom, man dama jàpp ne comme ñi fay ñëw lamb leen fa andi, mun nañ bañ a teel a souffler lamb ji, mun nañ bàyyi ba yenn heures yi ñu souffler lamb ji. Xam nga, mbër yi bëri, amateurs yi seetaan dund lamb. Mais buñ ko bëggee parax paraxee rek, 4 heures, 4 heures 30 nga souffler ko, 19 heures lamb ji jeex, loolu nekkatul lamb. Parce que amateurs yi dimanche la ñuy am, dañuy añ ba suur, nekk ak seen jabar ba 5 heures ñu taal seen oto ñëw. Lamb war naa mën a démarrer 5 heures, jeex 22 heures au moins, mais 19 heures lamb jeex, loolu moom rafetlu wuñu ko. Te ñooy wax CNG rek ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax, même bu dul CNG bi, état ñëpp si bokk yam, parce que sport dafa am. Ñun suñu sport mooy lamb, sport national lamb la. Kon nan ñu bàyyi ñu cons ko kay.
Ayca, kon ñu ñëw ci li nga xamante ne bi Modou Baye Fall duggee ci làmb ba léegi, ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy li nga dépensé, li nga gagné, li nga perte, lan moo ci ëpp?
Non, làmb man damaa jàpp ne dama see perte, damaa jàpp ne dama see gagné. Mu ñaari réponse yoo xam ne méngoowuñu. Perte bi mooy li nga ciy dugal si xaalis. Comme ñun promoteur yu ndaw lañu, ay journée yu ndaw la ñuy tëgg, li ñu ciy dugal mën ñu koo génne. Mais li ñu ciy gagné mooy xam ci nit ñi. Tey ji xam naa ci pël bu rafet si làmb. Pël bu rafet ñaata nit la ñu booleel ñuy liggéey si ñoon ci jariñu. Alburax maa ngi leen di liggéey ba oto bàyyi mu ngi suma garage à travers làmb. Maa ngi liggéey ñeneen CNG bi, maa ngi leen liggéey seen oto à travers làmb. Loolu noonu bénéfice si làmb. Waaw, maa ngi tukki, maa ngi dem fépp grâce à làmb, grâce à sama liggéey. Yàlla moo ñuy suturaal. Kon loolu noonu ndam la. Mais xaalis moom amaguñ ko si nag, amaguñ ko si làmb bu génnee si làmb. Mais ñoo ngi am xaalis boo xamante ni si liggéey bi la mu jóge si nitu làmb. Yàlla moo ngi suturaal si loolu, macha Allah.
Ayca, kon mun nañ xaar ci saison bi ñaata journée ci Modou Baye Fall?
Ñaari journée incha Allah. Ñu ngi Yàlla ñaar kese, def lu ñu mën rek, def lu yem rek.
Kese? Découragé nga de, lu xew?
Non, découragé wu ma sax. Mécanique bi nga xam te ni moo ma jox lépp, ci laa bëgg gën a concentré wu. Làmb moom dañ koo bëgg moo tax, te mécanique mënoo ko booleeg làmb, moo tax dañuy tëgg ay journée yem. Ñaanal Yàlla nag, xam nga, affaire yi yokk bañ am emploi yu doy doy yoo xam ne buñ fa nekkul, suñu ñàkk présence du feeñ quoi. Mais actuellement suñu présence buñ nu présenté wul ci liggéey bi, lu bëri dafay sooxe. Loolu moo tax mënuñoo yàgg fenn.
Ayca, kon maa ngi lay kontaane di la jaajëfal.
Waaw, maa ngi lay bëggee yow tamit vraiment, di kontaan si yow, di nuyu waa France, waa Belfort, ñu ngi lay nuyu bu baax, di kontaan si ñoom, di wax ne ñoo ngi ñëw incha Allah, ñoo ngi si yoon di ñëw. Da leen Yàlla defal jàmm, defal ko ñu nekk fii ñëpp incha Allah rabbi.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu leen di jaajëfal rek, di leen kontaane waat, di leen jox dig daje ci yeneen daanaan, yeneen champion, wala boog beneen daanaan, beneen champion. Di jaajëfal Mansour, di bëggee ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre à travers Albourakh TV. Jaajëf.
Original, ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay, lii cocktail bi moom.